Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum fa àdduna, fu waay mën a nekk waxtu wi taamu programme Télévision Futurs Médias, rawatina nag li nga xam ne jeudi bu jot rek yéen ñëpp ngeen toog di ko xaar, mu di seen émission Diaspora. Mooy waxtu wi nga xam ne nag moom lañ jagleel doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii. Kon Sénégal yépp la, ndax kenn ku ci nekk am nga fa mbokk, mbaa nga am fa xarit, mbaa nga am fa xame. Looloo waral nag Télévision Futurs Médias, rawatina groupe bi, tegal leen émission bi nga xam ne fi la doomu Sénégal yi nekk bitim réew di waxee li nga xam ne moom moo di daal seen plateforme, ñoom ñooy borom. Bu ma tàmbalee nuyoo bi ba pare nag, comme ni ma leen koy defalee alxames bu jot, mbégte laay am tey ji am ay invité d'honneur. Li ñuy wax rek mooy boo bokkee cim réew, da ngay fexe ba bokk ca wayu réew ma. Ci way bi nag nekk way bu positif, ndax ki nga xam ne tey jii dinañ ko rendre hommage à travers ñi nga xam ne moom laay invité, mooy ki nga xam ne jëmal na Sénégal turam, yóbbu ko fu ne, ndax kenn ku nekk sa xel dem na ci bicentenaire de la Révolution française, mu nekk ay date yoo xam ne dafa marqué lii di carrière am bu 1789 ba Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose taxaw fa yore sabar yi, jëmmal li nga xam ne moom moo di culture africaine. Ay njabootam di dox ci loolu nag ba tey, moom it mu def ci diaspora lu am solo, ndax doomu Sénégal yu bëri yu nekk bitim réew, macha Allah, moom moo leen fa yóbbu ci ay tournée yoo xam ne fa la ñu dem ak loolu. Ci biir loolu tey ji nag ñuy recevoir ñoo xamante ne nii kenn ki doomam la, kenn ki goro la woon ci moom. Kon ñuy ñaan Yàlla sunu borom daal di koy teeru àjjanay firdaws, muy aja Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Dañuy recevoir koo xam ne tey jii wax naa leen invité d'honneur la ñu am, muy Adja Neeta bi nga xamante ne mooy Adja Neeta Ndiaye. Soo ne Adja Neeta Ndiaye rek, sa xel day dem ci fi nga xam ne moom moo di Toulouse, la ville rose, fi nga xamante ne nii étudiants sénégalais yu bari xam nañu li may wax, à l'image de Mamadou Fall. Moom nag kenn la ci doomu Sénégal yi nekk bitim réew. Tumuranke dafa gaaw, rawatina boo nekkee étudiant, waaye ay génération wu génération étudiant xam nañ ko ak ñeneen ak ñeneen. Regroupement wu doomu Sénégal yu bëri la, ndax boo nee Toulouse, boo tàmbalee dugg ca dëkk ba, booy laajte, boo ne Adja Neeta Ndiaye rek, ñu yóbbu la fi nga xam ne moom mooy këram. Muy def nag liggéey bu am solo ci doomu Sénégal yi, wax naa leen ko, nekk cëslaay, nekk ndimbal pour ñu baree bari, ñu am ci ay témoignages. Mu def fa nag lu mat 40 ans fi nga xam ne moom moo di Toulouse. Moom la ñuy dalal, waaye nag mu àndandoog nag ki nga xam ne moom moo di rek Ali Ndiaye. Ali Ndiaye nag, ku ko xam-xam ni doom la ci Doudou Ndiaye Rose. Moom la ñuy dalal fii. Moom nag mi ngi nekk fi nga xam ne mooy Hollande, moom itam def fay at yu bari, waaye di liggéey liggéey bi nga xam ne moom la papaam doon def, di nemmeeku doomu Sénégal yi fu ne ci àdduna bi, ba noppi nag nekk Hollande, am fa woyu rafet. Ñoom nag ñooy ñaari doomu Sénégal yi nga xam ne tey ñoom la ñuy dalal ci diaspora ngir waxtaan ak ñoom seen expérience ak li nga xam ne moom la ñu mën a apporter pour kenn ku ko déglu war cee mën a jëlee njëriñ. Léegi léegi lay doon ci seen émission Diaspora. Laataa ñuy dem, wax naa leen ko, émission bi boo koy def day am ay partenaires yoo xam ne ñoo lay gunge te day am solo, di baax lool. Gannaaw sañse bi boo toogee ci ginnaaw du feeñ, nga delloo leen njukkal laataa ngay tàmbali. Moo tax nag tey jii damay delloo njukkal Sidi borom Ngayden ak Kumba Getzner mi nga xam ne nag moo génn ci Getzner bi. Bu loolu wéyee, ma ñëw ci Yaasin mi nga xam ne moo defar musóor bi nag, tuddee ko mbëllee. Kon nag ñu tàmbali léegi léegi lay doon ak seen émission Diaspora, àndandoog Laasana ak nag sama beneen partenaire boo xam ne moo di madame Wele. Waaye nag kenn du Kona, borom bijou yu baax yi, moom itamit moom la ñuy nuyu di ko sargal rek laataa ñuy tàmbali. Léegi léegi na bouger surtout pas, ñu waxtaan ak ki nga xam ne rek mooy Adja Neta Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Ali Ndiaye Rose. Léegi lay doon ci seen émission Diaspora. Léegi bi ñuy tàmbali nuyoo bi rek, seen émission Diaspora tey jii di recevoir ñaari doomu Sénégal yoo xam ne du ñu nekkaat ci présentation yi ndax def nañ ko ba pare. Nañ dugg léegi ci vif du sujet bi. Dañuy njëkk a nuyu, honneur aux dames, ki nga xam ne rek moo di Adja Neta. Wax naa leen ne mi ngi Toulouse depuis plus de 40 ans. Boo nee salaamaaleykum balaa ngay egg si Toulouse rek, boo laajtee, defe naa ne këram mooy regroupement wu sénégalais yépp.
Foofu mooy le Sénégal.
Voilà, di la bàyyi nga nuyoonteeg askan bi.
Maa ngi lay fay, Kebs. Kontaan ci ñëw bi ma ñëw fii gis la. Kontaan, yàgg la bëgg a gis lool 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 à travers Modou Fall. Moo tax ma ñëw fii, moom lay gën a remercier, moom Modou Fall. Waxoon naa ko ndax da ngay ñëw, mu ne ma non, plateau bi deux personnes rek lay jël. Ma ne ko c'est dommage parce que ñun mën nañu wax lu bare bare ci Toulouse. Donc di la ziar, di la fóon bu baax a baax. Man sa fan sa la numéro 1. Je t'adore, voilà. Di nuyu président Youssou Ndour, sama xarit, sama frère. Ah, ak ñoom Buuba ak Ndiaga, ñoom ñëpp. Waaw, vraiment nama nañ leen, waa Toulouse nama nañ leen, gëj nañ leen gis trop. Vraiment di leen nuyu yéen ñëpp, di ziar ñëpp.
Di wax nag, man Toulouse laa dëkk. Def naa fa 40 ans quand même, mine de rien. Sama caat foofu la juddu. Duudu, voilà. Sama doom yi ñoom ñëpp ñu nga fa. Ak sama jëkkër Arona Ndiaye, nga xam ne moom mooy doomu paa bi.
Dëgg la.
Ah, léegi moom moo représenté taaw, ndax moom léegi moom mooy taawu famille bi. Après Ali topp ci. Vraiment. Ñun ñoo fa nekk, ça fait des années ñu nga fa. Donc sénégalais bu jógee Sénégal bu ñëw, il faut nga jaar sama kër Toulouse.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñu xam ci def lu baax, jàppale ñi ñi, dimbali leen. Toulouse bari na association des étudiants sénégalais ñu nga fa. Association des travailleurs sénégalais ñu nga fa. Bari nañ fa ay association en pagaille, mais ñoom ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Ku mel ni ñoom Waré Ndiaye ak ñoom Adama Cissé, ñooñu ñoo yore association des travailleurs sénégalais. Yàgg nañ fa, ça fait plus de 40 ans. Ça fait plus de 40 ans ñoom ñu nga fa. Ñooñu foofu laa leen fekk. Ak ñoom kii Maam Dior Mbeng ak Gora Mbeng, dem si yàlla Gora Mbeng gaañu na. Ñoom tamit seen kër c'était le Sénégal, parce que ñëpp foofu lañ daan daje. Di ñuy dalal nit ñi, di leen jox ñu lekk ñu naan. Vraiment Toulouse nekk benn communauté boo xamee ñun ñëpp bokk ndey, amul kii lii la wala race bii la wala religion bii la, loolu amul Toulouse. Ñun ñëpp bokk ndey bokk baay. Mu nekk benn ville boo xamee ville rose lañ ko wax. C'est la ville des étudiants sénégalais. Bari na étudiants. Te étudiants yaa nga fa nag. Am na ñoo xam ne ñi ngi foofu sonna de, amuñu bourse, amuñu dara. Buñ leen mënoon a jàppale, ñu dimbali leen, jox leen bourse, dina baax trop, parce que vraiment il faut que état jàppale Toulouse. Parce que Toulouse ville la boo xam ne li fa nekk ci sénégalais kenn xamul nu mu toll. Waaw, kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la, dinañ ci xuus ñëw ci waxtaan ci étudiants yi tax nag nekk na ville boo xam ne y a beaucoup d'étudiants sénégalais. Mamadou Fall bi ngay wax étudiant la fa woon.
Waaw.
Donc kontaan nañu ci sa nuyoo, am na solo te lii day wone yoon bi ñu war a jël pour waxtaan bi fi nga xam ne fa la war a jëm. En tout cas kontaan nañ ci dalal lañ fii. Te ñi nga lim léegi muy président Youssou ñëpp, buñ ko seetaanee seen xol dina sedd. Parce que xam nañ ne sa kër nga ñëw. Ñu ñëw nag ci tamit ki nga xam ne moom moo di Ali Ndiaye Rose, ñu bàyyi la rek nga nuyoonteeg ñiy seetaan.
Waaw, Kebs. Damay nuyoo. Di nuyoo mbokki Sénégal gépp. Ñu leen di suivre parce que cette émission bi ñoo ngi koy suivre partout dans le monde.
Dëgg la.
Donc am mbégte bokk plateau ak sama jabar ju baax ji, sama chéri bi. Bu ñaaw bi nga xam ni Bu jongo bi nga xam ni li mu wax sax dafa des, parce que moom avant muy dem Toulouse noonu la mës a mel fii.
chéri bu jongoma bi.
Dafa daan jël ay nit, booba demagul sax, génnagul diaspora, di jàppale ay doomu aadama. Donc loolu mu def dafa nature ci moom. Moo jëkkëram ju baax jooju Arona. Man nag dama fi ñëwee tey ñaari position. D'abord dama casquette, damay nuyu sama frère Youssou Ndour, parce que dafay faral di def saa yu ñëwee Hollande, saa yu pré concert, ñoom buubaak ñëpp sama kër lañ daan tasante, fa la ñuy bokk, nu bokk reerandoo. Ça fait même pas un mois joué na Amsterdam, keroog maa ngi woon ci salle bi, nu invité ma ba mu participer seen biir concert. Bercy bi passé maa ngi taxawoon sa wet, nga sañ si lool, man nii laa la jegee, ngay gërëm sa directeur, maa ngi fi woon. Donc man nag casquette bi ma ñëwee bii pa, ku tudd diaspora tudd Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Dëgg la.
Parce que amul fu mu yóbbuwul nit ci partout dans le monde. Foo dem rek ci monde bi rek yóbbu na fa.
Japon, fu ne, mënuñu ko sax lim.
Yëpp.
Fu ne ci àdduna bi.
Ay nit yu ko représenté. Donc nag tànk yooyu mu nekkoon, yàlla na suuf sedd ci kawam. Yooyu laa teg sama tànk. Maa ngi partout fu mu nekkoon di fa teg ay njabootam. May doxal loolu, loolu laa bëgg a ñëw nag tey expliquer. Waaye man Hollande laa basé depuis plus de ëpp na 35 ans. Nekk professeur.
Def nga 35 ans Hollande.
Waaye ci conservatoire de La Haye ak Amsterdam. Donc samay njaboot ne fa. Donc ci kanamee dinañ gën a mën a wax ci bari ci diaspora bi. Mais tey ñëw ma rek pour Hollande, dama ñëw pour diaspora bi yëpp laa ñëwal.
Dëgg la. Fi sa waajur bu góor tegoon tànkam foofu nga continuer di ko teg. Wax naa ko sànq, nee naa moom dafa représenté Sénégal dignement ba yàlla sunu borom moom ko, yàlla na suuf oyof ci kawam. Liggéey boobu yaa ngi koy wéyal te loolu dafa am solo, ndax boo demee cim réew, génn réew dem réew rek, ambassade yaa nga fa, consulat yaa nga fa, mooy cëslaay yi, waaye dafay am ay nitu intermédiaire yoo xamante ne boo nee cëpp ci dëkk rek, boo jaaxlee fa la sa xel di dem, te moom la Adja Neta mi di nekkee fi nga xam ne moom.
Moo di Toulouse. Yaa ngi doon wax sànq ci point bu am solo, ñu ngi jëm ci ubbi nañu école yi. Te at mu jot noonu la, te même bu ñu ubbee ba pare, problème mu réinscription yi wax nañ ko bii passé. Ak ñi nga xam ne moom mooy ñi am seen diplôme war a jàngi. Bu amulee bourse dafay nekk loo xam ne lu compliqué la. Te li soxal waajur bi rek mooy na sama doom jóge fii dem bitim réew jàngi. Mais après la cay topp, da ngay dem ba en cours de route, da ngay gis étudiants yu bëri dañuy abandonné parce que du seen faute, conditions yi nga xam ne moom la ñuy nekkee.
Condition de vie.
C'est déplorable et dafa métti te il faut que ñu gën ci taxaw, gën a leen dooleel.
Metti na de, faut ñu jàppale leen de, parce que étudiants yu bëri ñu ngi foofu, dañuy jàngi en même temps di uti ay liggéey yu sew sewaan pour mën a am de quoi vivre. Te vraiment suñ leen jàppalee dina baax, parce que bëri nañ fa, y a beaucoup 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 d'étudiants sénégalais. Te am na fa benn dame bu fa nekkoon à l'époque, muy Maam Dior Mbeng, di jabaru dem si yàlla góor Mbeng, ndeysaan. Pa boobu mooy papu Cheikh Mbeng ak Matar Mbeng. Seen papa, man seen kër kii laa ko woowoon Resto du Cœur, parce que ñooñu dañ daan dimbali nit ñi, di leen jàppale, di leen jox ñuy lekk, ñuy naan, di leen dimbali. Pa bi ci agence de voyage la doon liggéey, di dimbali sénégalais yu bëre bëre. Kooku amul lu mu def, kooku amul lu mu deful foofu à Toulouse, amul lu mu deful. Léegi ba ñu demee ba léegi Toulouse, léegi mag ñi fa nekk léegi mooy ñooñu ma la wax, ñoom Waré Ndiaye ak ñoom Adama Cissé, yore fa mbootaay bu rëy boo xamee am na fa daayira Tijaan, Laayeen, Murid, Ñaseen yépp. Bu ku ci xewle rek ñëppay daw ñëw jàpp ci. Mais man li may gën a jooy mooy étudiants sénégalais yi nekk foofu. Ñooñu ñoo gën a sonn, parce que bu ñu amulee bourse, nekk la ñuy fayee seen logement yi, nekk la ñuy lekk ak naan. Déjà ñun mi dëkk foofu à Toulouse, pour ñu dem toppatoo suñu papier yi, particulièrement man ak samay doom. Man am naa papier sénégalais, mais sama ñaari doom yu góor amuñu kayitu Sénégal. Dañ ñuy wax dem leen ba Paris ngeen dem toppatoo ko.
Da ngay jóge Toulouse dem ba Paris.
Waaw, te ñun ñu basé Bordeaux, ñun Bordeaux moo ñu gën a jege, mais ba Toulouse ba Paris la ñuy dem pour toppatoo papier. Nañu jàppale sénégalais yi daal, loolu la am lu may wax. Bare nañ fa de te metti na de, c'est très dur.
Am na point boo bëgg a sànni, parce que wax na ñaari point yu am solo, mooy maanaam bourse étudiants yi. Parce que ku ne xam na ne Toulouse y a plein d'étudiants comme ni mu amee ci àdduna bi fépp, mais foofu dafa nekk regroupement boo xam ne étudiants yi sénégalais dañ leen fay faral di gis. Lan nga ci mën a wax? Parce que soulevé na ñaari point yoo xam ne yu am solo la, boobu ak li nga xam ne moo di papier, pour nga war ko mën a renouveler, war nga war ko mën defal, distance bi muy jël ak temps bi ngay jël pour mën ko defar. Ndax yéen loolu dal na leen Hollande?
Yàlla dimbali nañu nag Hollande. Boobu cas daluñu, waaye dem nañ ay dëkk yoo xam ni danoo fekk problème yooyu seen biir. Toulouse, c'est vrai, dem nañ fa. Tey jii su amul woon ku mel ni Adja Neta ak ñi muy lim foofu, doon na doy waar trop, parce que c'est vrai que ni léegi sax mi ngi tane si ñun Hollande, parce que avant toujours dama koy wax, bi président Macky ñëwee Hollande, dama ne ko je pense que man maa fi njëkk a nekk presque ambassadeur ci Hollande. Bu njëkk Hollande, Rotterdam la amoon benn consulat. Benn tubaab moo fa nekkoon daan joxe visa yi. Ku mu sànni cëpp Hollande, sama kër defe naa war naa dëkk man Hollande lu mat ay six kër. Fu ma dëkk dan su ma fa dëkkee quelque temps nu ma yow fii il faut nga jóge fi, parce que yow li nga yore ci ay nit yooyu jël. Parce que Mënuma mën a bañ a gis sama mbokk bu ñëw taxawàllu te wow ma la ni la ñëwal nga dëkk.
ñëppay ñëw.
Kaay nu dëkk, su guddi jotee ñii lal gauche lal droite nu bokkandoo di lekk. Avant ñuy am sax, léegi tane noonu parce que am nañ ambassade bu nekk foofu. Mais avant li ñuy di dund la ñuy dund. Da ngay gis ku yore séjour am Hollande, séjour bi jeex, nga war a dem toppatoo ji Belgique kayit yi pour jot sa passeport kese, danaan la il faut nga dem ba Bruxelles. Te Bruxelles ak Hollande ñaar dafa am frontière. Te policiers yi ci frontière bi la ñuy taxaw. Sooy dem di déposer ji, jàpp nañ fa ay nit yu bari.
Ah, parce que booy déposer diggante bi avant ngay egg.
Avant ngay Dañ lay jàpp rapatrier la.
jàppee yoroo kii.
Ñu bari delloo nañ leen ci affaire wuti passeport rek ak problème mu bourse. Seen bourse jeex, ñuy taxawal, duñu am fu mu nekk. Donc loolu dañuy ñaan état bi mu jàppale leen ci boobu affaire. Dem maa ngi dugg ci affaire fan yee passé, dama jaar. Parce que man, comme li ma la wax rek, fu sam papa teg tànkam rek dama fay teg tànk. Dama jaar fan yi passé.
Yow ambassadeur nga.
Voilà, loolu la ma ambassadeur bi nekk Bruxelles wax.
Dëgg la.
Danoo ñëw di ko seet si, maak El Hadj sam frère. Ñu ne ko ay doomu Doudou Ndiaye Rose ñoo la seet si. Ah, mu ni ñooñu nan dugg si, muy bin dugg see mu ni ñu yéen yéenay ambassadeur.
Waaw.
Parce que ñun
ci seen tànk di dem ñoom du fa eggale matalewu fa.
Yéen a dagg seen biir, yéen a ñëw taxawal Sénégal di yëkkatu turu Sénégal.
Loolu nga xam.
Voilà, donc ma jaar Turquie bu yàggul.
Fekk fa ay métit, ay Sénégalais yoo xam ni.
Turquie.
Waaw, Turquie, Istanbul.
Dalaloon nañ leen fii sax. Waaye Ñoom kii Baye Fall.
Voilà. Suivre naa émission bi. Bi nga leen dalalee. Léegi bi may ñëw, ñoo ngi may woo. Di ma expliquer ni ma: Ali, dimbali nu parce que nga jàppale nu Kebs. Vraiment dalal nanu, mais fi mu ne ñoo ngi gën a am ay problème, parce que bi ma fa jaaree, dama fa jaar rek romb dal ci hôtel, heure lekk jot, ma ne xaaral ma dem di wuti lu may lekk, génn rek yem ci ay Sénégalais. Ñu jël ma topp Waaw, ñoom nu expliqué ma ni ma temps yëpp lu mat xaw ma ñaata Sénégalais ñoo ngi ci prison bi nu tëj.
Luy seen problème?
Ñu bari ñoo ngi fa feebar, mën noo génn. Bon, bi fa président Macky ñëwee, jooytu nañ ko, mënul leen su dee lu ñuy ñaan la dinaa ko ñaan, su dee lu ñuy jënd dinaa ko jënd. Bi mu demee, ñaan na président Turquie bi ba mu may leen, mu am Sénégalais yi lu mu régulariser, mu may leen ay kayit. Mais après bi renouveler waree jot, bi ñu ko waree renouveler, dañ leen di woo, fayloo leen un an, nu fay. Après dañuy jékki-jékki rek nga ñëw, ñu la kaay jël sa kayit, nu jàppale ne la ràpp tëj ci biir. Léegi la may expliquer ni ma am na ñoo xam ni da ngay ñëw, nu fay loolu un an, jox la 6 mois, baa nga ñëw léegi doo xam sax lu xew, ñu la jàpp. Man fekk na ma fa, parce que am na jour ma génn sama hôtel, dox di génn, li amoon France bu njëkk, nga xam ne da nga daan taxaw ci métro yi, wàcc rek, policiers yi ne la taral jàpp ni la sa kayit. Te loolu gisatuma ko actuellement partout. Mais Turquie, soo nee cëpp léegi wàcc, su guddi jotee am na place bu ñuy taxaw, foo nee nii rek gars yi jàpp la soo amulee kayit. Te léegi la ma Sénégalais wax, c'est vrai que ni am nañ fu ñu teg Sénégalais, parce que dugg ñu ci dara luy fonk nañ leen, dugg ñu ci dara luy caaxaan. Waaye sonn nañ fa trop ci affaire jàpp. Actuellement nee na ma la fa nekk ci prison bi ci ay Sénégalais yu ñu tëj feebar, kenn xamul nu mu toll. Léegi nag ma bëggoon nu wax ci. Waaw, ci loolu bëggoon naa
Lu am am solo nga wax, te am nañ yaakaar ni gannaaw Télévision Futurs Médias moom relais la, te looloo tax mu samp émission bi. Dina egg ci nopp ñi mu war a egg, nga xam ne moom la ñu yëkkati dénk leen banqaas yi nga xam ne mooy doxal loolu. Ndax wax nañ ne loo gis ci àdduna, diplomatie rek moo koy régler, ñoom ñoo ko mën a régler de état à état. Nañu jàppale doomu Sénégal yi nekk bitim réew, ndax mérité nañ ko, ndax ñi nga xam ne lu ñu liggéey seen réew la ñu ko andi, nekk ay jàmbaar yoo xam ne ñoom ñooy représenté. Boo xasee ba génn fi dem rek, foo mën a nekk, drapeau Sénégal nga gàddu. Kon ndimbal dafay baax ci yow. Ndimbal ci foo nekkee ci ay problème, nekk ci jafe-jafe, kaso yomb na leen, problème yomb na leen, parce que dëkk bu nekk ak ay loi am. Donc ñi ngi ñaan ni mu ko waxee rek, ñi nga xam ne ñoo war a gëstu lii nga xam ne moom la Aly Ndiaye Rose wax, teg tànkam fi papaam tegoon tànkam, waajuram, ñu gën koo vérifier, ñoŋal leen, jàppale leen, fekk leen ci conditions yi ñu nekk, ñu xool la ca baax ñu def ko. Te xam naa ne mooy ñu génnee leen ñoom ñëpp, ndax benn doomu Sénégal mérité wul nekk fi nga xam ne moom moo di ci kaso yi. Saa bu ñu fi toogee tam, suñu xel day dem ci yeneen i jigéen yoo xam ne tam ñi ngi ci àdduna bi ñu téye leen, mu di rek Mbayang Diop mi nga xamante ne mi ngi fële ca Arabie Saoudite. Bis bu set ñu waxtaan ceeg Habib, invité woon nañ ko. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla def li gën ci moom ba mu dellu si waat ci ay waajuram ak mboolem koo xam ne doomu Sénégal nga nekk ci kaso yi. Suñu xel dem na ci ñi nga xam ne ñoo nekk tamit Nouadhibou, ñu téye leen fa, ñu ay doomu Sénégal, seen waajur yi xamuñu fu ñu nekk. Nañu vérifier information boobu, ñu fexe ñu ñibbiwaat ci seen ay waajur. Bu fekkente ne sax ay délit la ñu def bokk, ñu fexe ba transférer leen wala ñu xool conditions yi nga xam ne ci la ñu nekk. Loolu daf ñuy indi ci Adja Neeta, ñu waxtaanee li nga xam ne mooy tukki. Yow tukki nga plus de 40 ans. Lan nga ñu mën a wax ci doomu Sénégal, rawatina jigéen bu jóge fii nekk fi nga xam ne moom moo di bitim réew? Problème yi tout le temps dañuy wax ne dafa bëri, parce que beneen dëkk ngay dem, beneen culture la, amul ku lay téyel sa doom. Waaye mbir mi duñ ko banaliser sax di ko yemale ci loolu, mais dafa am yu ko gën a profond yoo xam ne war nañ ci mën a waxtaane ci jigéen ak immigration.
Man ba ma émigré dafa yàgg, parce que sama jëkkër laa dem fekki, donc man xaw ma coono France.
Dëgg la.
Ndax man ba ma fa dëggee sama tànk ba léegi musuma liggéey. Xam nga luy dem ménage ak bale ak raxas. Non, c'est vrai, musuma ko def. Musuma liggéey. Man dama toog di yar samay doom, cinq bant la ma Yàlla may, ma ne damay toog yar samay doom, du ma dem liggéeyal benn tubaab.
Dëgg la.
Man du ma ko def, du ma dem di bale, di raxas, di ménage. Lu ma Yàlla may muy noonu. Man nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa pendant combien d'années, di gis souffrance yi nit ñi di nekkee foofu, tubaab yi di ñu xatal, di ñu sonal, di ñu mener vie bu dur, kenn mënu, kenn du comprendre. Ñaata yoon lañ fi jàpp ay nit foofu à Toulouse? Sama jëkkër mooy dem intervenir, woo consulat bu Bordeaux wala Paris pour ñu bañ leen a refouler.
Refoulé.
Parce que ñoom dañu ñëw di bëgg a daan seen doole, bëgg a liggéey, bëgg a dimbali seen famille.
Dëgg la.
Ma ne leen, man de boo leen ma déggaloon, di ngeen dem toog seen dëkk googu, parce que Sénégal am na liggéey. Man mii di wax ak yéen, man ñibbi naa de, man toogatuma fi. Parce que bëggatuma fi dara. Parce que fii, plus nga toog fi, plus nga yàgg fi, nga gën a sonn.
France dafa metti.
Dëgg la.
C'est très dur.
Maanaam ci yan?
Dafa metti, mooy foofu bopp sa bopp la.
Intégration.
Kenn du dimbali kenn. Sa doom yi doo am foo leen yóbbu pour ñu téyel, da ngay fay xaas bu weex tàll pour ñu téyel la sa doom. Maa ngi nii war a ñibbi. Damay dem téye sama sëti. Sëti laay dem téye. Xale yaa ngi may woon ne ma: "Neta, il faut nga ñëw, Neta, il faut nga ñëw", parce que amuñu ku téye seen doom yi, te bu ñu yóbboo ci babysitter di nga fay xaalis bu weex tàll pour ñu téye.
Par heure kay.
Par heure ngay fay et c'est très difficile, dafa metti. Man ne leen dinaa ñëw, mais c'est pour quelque temps. Man léegi Dakar rek ñibbi naa, man léegi maa ngi Sénégal, bu ma kenn sonal. Am na benn dame bu nekk Montpellier bu ñuy wax Adji Fa Ndiaye. Femme boobu, c'est une guerrière, une battante. Kooku lu muy dimbali ci étudiant sénégalais yi, kenn xamul nu mu toll. Te daf leen di jàppale, di leen dimbali. Femme boobu Adji Fa Ndiaye, Montpellier la nekk. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, bare nañu. Bordeaux, Marseille, Montpellier, fépp. Mais ñoom ñëpp même problème boobu la ñuy vivre, dafa metti. France dafa metti de, yombul de.
Yombul.
Ñun ñëpp ñu ngi daw léegi di ñibbisi fii Sénégal. Jeunes yi dem nag.
Parce que bi nga demee plus de 40 ans.
Mais oui.
Avant ak léegi c'est plus pareil. Àdduna bi moo
Non, ça n'a rien à voir. Vie bi dafa gën a metti. La vie est dure, dafa gën a metti. Ba pare dafa tubaab bi duñ la baal dara. Dëkk bi dafa metti. Kon ñibbisi leen, ngeen ñëw toog, ngeen investir fii seen dëkk. Loolu laa leen di conseiller. Mais koo ci wax ñu naan yow da nga bëgg rek ñu dem, mais xam nga ne Sénégal amul dara. Bu leen wax Sénégal amul dara. Sénégal am na, bien sûr am na liggéey, am na fii. Boo leen ñëwee di ngeen fi liggéey ak li fi président Macky Sall def yépp. Boo leen ñëwee di ngeen am liggéey. Ñëw leen ngeen ñibbisi, ngeen ñëw toog seen dëkk. Da ngeen bëgg a Europe. Man mi di wax ak yéen, bëggatuma Europe. Man mi di wax ak yow, def naa fi 6 mois, léegi ma delluwaat.
Dëgg la.
Parce que bëggatuma fi toog, parce que dafa metti.
Dafa metti.
Bëggatuma toog France quoi. France dafa metti. France ci boppam moom moo metti.
Moo metti.
Donc man loolu rek laa leen mën a conseiller. Mais am na ñu lay déglu, am ñoo xam ne duñ la déglu. Ñoom boo waxee ñu ne ñun dend nañu suñu bàmmeel. Ñun Ñibbiwuñu.
Ñibbiwuñu. Ku ne am nga sa liberté wu bopp, c'est vrai.
Kooku seen problème la.
Ma ne ko ku ci nekk am nga sa liberté, loolu la.
Mais vie bi foofu bu man franchement du c'est pas man daal mi ngi noonu. Man fii moo ma gënal France.
Dëgg la.
D'ailleurs def naa fi 6 mois, donc je préfère ma toog fii que dellu.
Que dellu.
Même dellu bi may dellu sax, ça me fait mal parce que xale yi ñoo tax, mais bu doon xale
Mais yow métit bi ngay wax, parce que yow déjà liggéeyuloo. Yaa ngi woon toog di yar sa njaboot. Mais ku la dégg ngay wax day xam ne lu la touché la, lu profond la.
Waaw.
Lan nga ñu ci mën a wax? Ban genre métit mooy war a tax nit war a mën a gën a reconsidérer dëkkam toog fi?
Mais lu tax ñu gën a mën a toog fii, parce que ñoom li ñuy bañ fii moom la ñuy dem defee. Bale, raxas, ménage, moom la ñuy bañ fii. Kon lu tax du ñu dem toog seen dëkk di ko fa defee? Mais boo waxee ñu naan fay bi bokkul, xaalis bi bokkul. Man nee naa leen dama ñëw France, ñëw ma pour dem di bale, di raxas, di ménage, di liggéeyal benn tubaab, du ma ko def. Toog leen seen dëkk. Boo leen investir seen dëkk ci ngeen di gën a nekk à l'aise que fii. Fii la vie est dure. Loo def suba ba ngoon jot, tubaab gisu ko. Tubaab yi loo def gisuñu ko. Ñoom seen papier bi dafa am fu ñu ko teg ci yoon. Liggéeyal ngay fay impôt. Boo dee liggéey ngay fay impôt. Yow tu es le bienvenu ci dëkk boobu. Ngay liggéey, doo participer, doo contribuer, doo fay impôt, ba pare bëgg toog seen dëkk. Yow ñoom duñ ko nangu parce que immigration la ñuy bañ. Bëgguñu immigration.
Mu mel ne léegi rek dañuy def rek immigration choisie bi ñuy wax ñoom, comme ni nga ko waxee noonu la. Donc ku ci nekk rek am nga liberté wu xool fi nga xam ne moom moo la neex nga dem fa toog fa, waaye ak condition yi. Moom nag expérience am dañu ci jëlee lu bari parce que dafa yàgg ci dëkk, te bu demee ba nga xam ne mi ngi waxee nii ak xol, ngeen xam ni kon moom daal léegi mi ngi Sénégal.
Léegi maa ngi Sénégal, maa ngi fii Sénégal.
Doo delluwaat?
Macha Allah, déedéet.
Waa lu tax?
Pour lan? Man fii moom a gën a.
Fii moo ko dàqal.
Fii doo yeew ba ñu ne la facture ngi, facture, boîte aux lettres amul sax fii.
Boîte aux lettres amul.
Waaw, foofu boîte aux lettres ñoo lay sonal ak ay facture yu dul jeex.
Fii métti na de. Fii tar na de.
Non, fii vie bi.
Sénégal tar na de.
Ça dépend nekk ngay def rek.
Ba pare léegi lépp lañu yokk.
Non, mais yëpp buñ ko yokkee fale moo gën a metti. Fale li ñu yokk fee moo gën a metti.
Adduna bi gaa moom moo nekk en crise, mais Sénégal dafa Dafa saf de, Metti na de.
Mais ça dépend voilà, crise mondiale la. Crise mondiale la. Ah, metti na, mais c'est partout dans le monde entier, hein. C'est partout, hein.
Adja Neta daal doyal na sëkk France fi mu nekk nii, lii kenn mësu koo gis.
Non, mais c'est clair. Billaay walaay, kenn mësu ko. Man nee naa kii tubaab bi ma yor sax, ku bëgg ma may la ko. Ku bëgg ma may la, non.
Am na xale yoo xam ne bu ñu la déggoon li ngay wax tey
Buñ ma déggoon léegi dinañ ma ne mère, jox ma kayit gi.
Dinañ la ko laaj. Ñu bàyyi la nga àddu ci rek, parce que nekk ci dëkk tamit ba benn certain moment booy jug di dem, ne ko waykat bi waxee woon rek, jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi. Waaye ñoom ñëpp a bëgg ñibbisi. Képp ku nekk bitim réew def fa at yu yàgg, da ngay bëgg a ñibbisi. Mais ñibbisi dañ koy préparer, dafa am nu ñu koy defee pour nga mën a réintégrer waat ci dëkk bii. Booy ñëw tam am na ay aléas yoo xam ne am na, duñ la gisee lu dul nit ki nga xamante ne moo jóge bitim réew yorab xaalis. Booy investir, loo mën a def, il faut nga am ay jafe-jafe ak problème. Loolu tam foog ñu lever ko pour nit ñi, que ça soit ci doomu aadama yi ngay fekk si muy sa famille wala leneen, que ça soit également administration bi, bien que léegi yombal nañ lu bari, mais lenteur administrative yi ba tey day tax rek pour ñu gën a am accès ci nit ñi boo bëggee.
Def li nga xam ne moom moo di entreprendre.
Kebs, li may gën a dolli ci Adja Neta li mu wax mooy kaw étudiants yi laa bëgg a Insister.
insister.
Parce que dama xool, su fekkee ni yow étudiant nga, nu yabal la pour nga dem wuti xam-xam, nga ñëw te amuloo fo nekk, amuloo loo lekk, je pense que xam-xam boobu doo ko mën a am, ça c'est sûr, doo ko mën a am, parce que su fekkee su guddi jotee yaa ngi xalaat foo tëdd, di xalaat loo lekk.
Ah, biir bu deful dara kay du taxaw. Mbuus bu deful dara du taxaw.
Loolu defe naa ni Mënoo fi indi ay diplômes yu ñu xam. Moo tax loo ci gis, temps yi passé maa ngi suivre à la télévision ay nu yebal ay xale yu waroon dem Toulouse jàngi pour affaire avion, mais dañ ni cëpp foofu rek daw dem seen yoon, parce que ak li ñu doon dund, xool bëgg a fa rester te état bi mën na taxaw peut-être yu bari mënu ko. Amuloo bourse, bëgg doo lekk doo naan.
Ah, àndul de.
Bon, ñu dem wuti, ñoom ñu daw wuti fu nu liggéeyee pour wut lu nu mën a tenir seen bopp. Donc du ñooñu ngay wax naan tey ji ñoo fi indi ay diplôme avion ak di parce que taluñu ko. Bon, donc may gën a insister ci loolu pour nu gën leen mën jàppale. Di wax tamit ci benn affaire ci sama dëkk bi ma xam. Je pense que li ma dund Hollande dund ma ko fii. Bi may dugg Hollande, je pense que ay 20 et quelques années la am. Def naa fa plus de 30 et quelques années. Hollande laa gën a miin sax que fii. Ku ñëw Hollande ma dalal la. Actuellement nii, li Adja Neta def laa commencé def. Parce que dama mus a waxtaan ak président Youssou Ndour, di ko gërëm di ko sant. Bi sam papa dëddoo, mu woo ma, ni ma: "Ali, su ma sañoon ngay def sa nga retiré wu ndànk di ñëw, parce que sa papa li mu fi defoon warul nax saay."
Dëgg la.
Ma bëgg soo ko fekk ma commencé. Bi ma waxee loolu laa ni c'est vrai, parce que def naa, amul lu ma deful, tëggal naa tubaab bi façon tëgg bu nekk, jàngal naa ay tubaab yoo xam ni léegi ku ci laxatu suñ tëggee sax nga defee ni ay sénégalais ñooy tëgg. Donc nag il est temps Voilà.
Léegi kay dañ koy gis. Dangay gis ci fecc bi, gis ko ci tëgg bi.
Actuellement nii, depuis bi ma ñëwee ba léegi, tubaab yaa ngi commencé di ma fekk si, di ñëw fii, parce que nee nañ ma dañuy ñëw fii gën a sourcé wu fii Sénégal, gën a jàng xam sabar fi mu jógee, gën a xam sentir Voilà.
Culture rek, culture base du développement.
Ma nekk ak nag ak actuellement samay jaboot yu nekk Hollande, ku mel ni Abdoulaye Sène di OK Sène.
Ok.
Waaw, actuellement Waaw, moom war nga ko xam.
Ok Sène moom. Moom xam.
Jabar ji di Ndeye Aïda moo doon def anniversaire am sax, ma di ko souhaiter joyeux anniversaire.
Mbokku Xalifa Mbay la.
Voilà, mi ngi noonu. Donc di xale bu baax. Actuellement nii dañoo réunir foofu, def benn association.
Mbokk yaay jatu Seen dem si yàlla.
Voilà, yow xam nga leen bu baax parce que sa jëkkër foofu la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, toujours day toog di wax.
Sama yaayu jëkkër la.
Voilà, sa yaayu jëkkër la, di wax ci yow lu baax. Démb rek bi may ñëw mi ngi may wax lu baax, di ko wax sa jëkkër.
Ok Sène dafa baax. Gis naa ko Bercy, nit ku baax la.
Waaw, gis nga ko Bercy, voilà, mi ngi noonu. Léegi nag ñoom moom actuellement moo yore flambeau bi foofu, boole Sénégal yëpp. Jabar ji bi mu ñëwee, Ndeye Aïda Sène, dafa yokk dara lu bari ci équipe, parce que bu njëkk Sénégalais yi daawuñu tasante noonu. Mais depuis bi mu ñëwee ba léegi, boole leen ñoom ñëpp Sénégalais yi, ñu def benn association, di tasante, di jàppalante, def ay tour fu chaque dimanche nu tasante kër kenn. Am na sam benn jigéen, Lama Silla ak Ndeye Sène Bulo, ñoom laa fa njëkk a yóbbu. Ñoom ñoo yore organisation wu Hollande ak Banna Diop, ñoom mooy présidente femme APR bi nekk foofu. Donc ak Adi Diop, kooku laa bëggoon nu taxaw ci tuuti. Bu njëkk Hollande amul woon loolu. Bu njëkk nit dafa daan dëddoo fu ne ni di fa dugg, di génne, di ñaan, Mais depuis Adi Diop ñëw, moom moo jël loolu taxaw te flambeau bi.
di ket, di ket.
Sénégalais bu fa jóge tey doo toog une semaine te réglé wuñu ba corps bi ñëw dellusiwaat sa biir njaboot.
Macha Allah.
Donc loolu laa gën a maintenir, bëgg a gën nu pousse ko. Association bu am doole commencé na am Hollande.
Hollande.
Léegi nii damay jaabante di dem ak ñëw comme ni Adja nette di def, parce que ça fait même pas un mois bi ma fa jógee. Concert Youssou Ndour bi passé maa nga foon, donc damay dem.
Lan nga ñu mën a wax ci dëgg-dëgg Hollande, ndax def nga fa 35 ans? Parce que tamit dëkk bu nekk ak particularité am. Peut-être étudiants yi meluñu fa comme ni ñu mel fi nga xam ne moom moo di Toulouse, mais xale ya fay ñëw tamit bëri na. Lan nga ñu mën a wax ci jafe-jafe yoo xam ne dañ koy am?
Bon, jafe-jafe yi moom lay wax toujours ku ma invité, parce que dama yóbbu samay rakk. Comme sama papa ni muy def, parce que dama am possibilité di def ay tournée, di yóbbaale samay rakku jabar, samay mbokk ak ay am di jàmm yu may jàppale, yóbbu leen. Mais ku ci ñëw Hollande dafa nekk dëkk bu ndaw, dëkk boo xam ni nu dooleel fa jigéen. Bañ nañ ko ba jigéen moo fa nekkoon ren, muy Béatrice. Mu am lu mu dooleel jigéen. Moo tax soo ko gisee dëkk yëpp daam la, Amsterdam, ay Rotterdam, yooyu yëpp daam la.
Daam la.
Waaw, danoo dooleel jigéen foofu. Moo tax soo fa amee problème ak jigéen, Dugg nga, am nga problème. Moo tax ku ma njëkk a indi, dama lay woo sama kër. Ñoom dañ ma koy wax sax ni la loo fi bëgg am na fi. Dëkk bu am jàmm la, am sécurité, nu libéré nag lépp. Soo bëggee tox yii ñuy tox léegi nii, da nga koy dem jëndi. Ay coffee shop moo fa am. Français yi ak dëkk yu bari.
Dañ ko régulariser.
Dañ ko régulariser foofu. Am nga droit yamba ji foofu, su la neexee nga ñëw.
yamba ji bu la C'est légal.
Dem consommer wu tox sans problème. Te fii dañ ko fi interdit. Jigéen dafa yomb, même chose. Léegi ku ci ñëw da soo bëggee liggéey, dama naan la ah, loo fi bëgg rek am na fi. Yoon wu baax waa ngi Ça dépend ci li la tax a ñëw.
Ça dépend ci li la tax
Donc Yàlla dimbali ma ba ñëw fa indi yëpp. Ok, seen moomu ci la bokk. Bi mu ñëwee foofu laa ko teg, ma ne ko loo fi bëgg, Yàlla may na la talent te yaa ngi koy def. Samay rakk yi ma yóbbu yëpp, heureusement foofu fi ma leen tegoon foofu lañ tegu. Ñoo ngi liggéey di daan seen doole, toxunu dugg ni ci dara luy caaxaan. Loolu moom moo am Hollande. Waaw, Hollande dëkk la boo xam ni dëkku jàmm rek la, amul benn problème bu fa am.
Dëgg la.
Waaw, étudiants yi, xaw ma nu nu ñëwee, mais mosuma toog ba dégg nu ni étudiant am na problème fii ba am na problème fii.
Dëgg la.
Donc loolu moom, te ku fa am problème man la ñuy woo. Mais sérieusement, woo gun ba benn yoon ni ma diw am na problème ba diw am na problème ci boobu sens.
Dëgg la, dëgg la. Mu neel ne lu am solo ngay wax noonu, parce que bii passé bi ñuy waxtaan dañ ko jagleel étudiants yi, parce que daf ñoo ñor, ndax doomu Sénégal yi jóge fii di dem bitim réew di jàngi à l'étranger, dafa nekk loo xamante ne dañ leen di jot tout le temps. Keroog rek ñi ngi waxtaanee Canada, jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci intermédiaire yi nekk ci diggante parents yi wala ñi nga xam ne ñoo bëgg dem ak li nga xam ne moom moo di xale yi, li ñu leen di laaj prix yi bëri ba pare, arnaque daf cee bëri lool. Ñuy jéem a éveiller nit ñi pour ñu def ndànk, xool bu baax fan la ñuy dugal seen xaalis pour nag mën a dem balaa ñu koy ñàkk, ndax dañ ci gis ay cas tegoon nañ ko bii passé. Ci biir loolu tam am na beneen étudiante boo xam ne keroog rek teg nañ ko, mu ngi tudd Maria, moom mi ngi nekk Grèce, juddoo Grèce, ay yaroo fa, màggee fa. Grèce tam am particularité ndax ñoom it làkk Grèce rek defe naa ne moom moo fa am, beneen làkk konte wut. Ba noppi nag moom mu jàng ba nekk major, di jiitu ñëpp ci classe bi, waaye fu mu dem di wuti liggéey rek da nga ko naan liggéey yi du sa liggéey. Yow sa liggéey mooy li nga doon wax, bale, fobeere nga war a def. Parce que tout simplement peut-être dañuy utiliser conditionnel, xëy na li mu nekk nit ku ñuul moo tax. Donc elle s'est posé la question bi passé nag, ñu bëgg cee ñëw léegi léegi nii rek ngir dem seetaani élément bi laataa ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Laasa nañu dem ci Maria.
Ñu ne diaspora sénégalaise: France, Italie, Espagne, New York. Ana Grèce, Turquie, Russie, Chine, Ukraine, Poland, Argentine, Brésil, Togo, Congo, Maroc. Ñu ne juddoo la Sénégal, tekki nga. Ma juddoo Grèce, yaroo Grèce, jàng Grèce, awma nationalité. Ma ne grec la, ñu ne ma. Ma juddoo Grèce, yaroo Grèce, sama yaay yoon ma ma jàng, sama professeur mu ne ma dellu fi nga jóge. Def volley, ma nekk meilleur joueur, war a dem équipe nationale, ñu ne ma war a dem jouer international, ñu ne ma. Ma teg sama nopp, ma jàng droit, médecine, ma uti liggéey, ñu ne ma du fii, dellu sa dëkk. Léegi ma dem ma laaj leen lan laa mën a liggéey, lan laa war a def. Ñu ne ma mën nga nekk bindaan, mën nga tey xale babysitting, mën nga liggéey ci tool yi, mën nga nekk toggukat. Su fekkee ne jeune nga, mën nga nekk di service ci restaurant, wala nga nekk feccikat, wala ngay jaay ci boutique. Ma nekk premier ci sama classe, sama xarit tubaab bi mu nekk dernier. Ñu ànd di uti liggéey, ñu jël sama xarit, ñu ne ma fi du sama place. Ma envoyé sama CV par email, ñu ne ma waaw. Ma dem ba foofu, ñu ne ma noonu. Ma muñ, ma liggéey, dajale, ma jënd oto. Police arrêté ma, mu ne ma kuma oto bi, fan nga sàcc xaalis bi? May dox ci yoon bi, ñu ne ma golo, dellu sa dëkk. May dugg ci bus, kenn ku fa mu am ko dugg, mu fekk ma may toog, mu ne ma jógal. Ma toog, su la neexul dellu sa dëkk.
Ma ànd ak sama xarit tubaab bi, ñu dem restaurant, amu problème. Ma ànd ak sama xarit africain yi, ñu ne ñu non. May uti néeg, ma woote téléphone, ñu ne ma waaw. Bu ma dem foofu, ñu ne ma noonu, bëgguñu gan. Ma découragé, sonn. Ma ne amu problème, sénégalaise la. Ma bàyyi lépp dem Sénégal. Sama olof setul, ñu ne ma làkkuma français, ñu ne ma yeewu ma, jànguma. War a toppatoo ay kayit, ñu sonnal ma. Bugg a ubbi entreprise, ñu xattal ma, sonnal ma, kenn jàppalewu ma. Sama bokk tubaab bi ñëw Sénégal, làkkul français, ñu ne ko amu problème. Làkkul olof, amu problème. Bugg a ubbi entreprise, ñu ne ko bismillah. Ma découragé, dellu Grèce. Ma xeex pour ma am nationalité. Ma jot, ma foog ne dina am lu changé, mais juddoo ma Sénégal.
Gars yi ñu ngi réagir ci Facebook bi. Am na ku ñuy wax Maman Fall, nee na la: mais maman, y a pas que le ménage comme travail. Nee na mi ngi lay wax, nee na amul du ménage rek. Am na keneen ku koy tontu, ndeysaan, gars yaa ngi débat ci net bi. Nee na ko madamel maman, li mu wax am na solo trop. Fulla mooy ñibbi si émission bi am na njëriñ. Donc yaa ñi nga xam ne ñooy seetaan ci suñu plateforme yi, ñoom tam ñu ngi y a pas que le ménage, y a d'autres
foofu kay, parce que boo jàng ba am fa diplôme, tu fais le ménage. Moom lañ lay jël tubaab, tu fais le ménage. Duñ la jël mukk ci seen bureau yi.
Duñu généraliser.
Alors donc voilà.
Duñu généraliser. Bon, à l'image de bugguma sax reetaan, ndeysaan. Maria, li mu doon wax dafa triste trop, parce que mu ngi expliquer dans le cadre général, du ñu personnaliser, mais dañuy gis ni lii c'est un problème récurrent, comme li ngay wax ni day jàng ba am diplôme, am niveau yi mu war a am, du gën a méritant que ki nga xamante ne moom mooy doomu dëkk ba. Waaye bu ñëwee ay la yéwén, li ñu koy wax dañ ko naan bon, dégg nga li mu expliquer, bu yéegee ci oto sa ñu ne ko wàccal.
Ñu ne ko wàccal.
Bu la naqaree nga ñibbi sa
Bu yeboon na nga am diplôme yu dul jeex, ñoom yooyu intéressé wu leen. Tubaab moom na nga am diplôme yu dul jeex, mais liggéey bi ñu lay jëkk a proposé mooy viens faire le ménage. Am na fa benn waay bu fa nekk bu tudd Duudu Boy.
Adja Net bu ma rey nga.
Non, bi lay du caaxaan li ma la, parce que man loolu maa ngi Toulouse, xam naa lan moo xew Toulouse. Donc li may wax dama ko teg ci yoon, parce que du ma wax loo xam ne pour faire plaisir à personne wala pour blesser kenn. Bu fekkee dafa blesser nit, nañ ma baal ci wax bi, mais loolu moom moo am à Toulouse. Am na fa benn waay bu ñuy wax Doudou Boy, kooku ku fa am décès, kooku day taxaw, moom moo ñu nee sax dem leen ngeen souscrire assurance décès ci sama benn arabe bu nekk fii. Ñun ñëpp foofu la ñu jël assurance maara day taali, bu dara amee comme ça nga mën a indi sa corps te doo ci am benn difficulté. Am na ay corps yoo xam ne dañ leen di kettal foofu pour corps yi mën a ñëw. Donc c'est tellement difficile. Mooy li may wax toujours, président Macky Sall mu ne jàppale les étudiants sénégalais, na leen jàppale. Man loolu rek laa wax, amul leneen lu ma ciy tegaat.
Vraiment cause étudiants yi dafa mel ne ñox na la, parce que dañuy ñëw sa kër. Xam nga leen, da nga ko dund pendant des années, am ay génération étudiants yu bari. Mais galère dafa yomb ci moom, lépp sax duñ ko bëgg a wax seeni waajur.
Ñëw fa, nekkuñu fa ak yaay ak papa, nekkuñu fa ak kenn, ñëw di fa daan seen doole, ñëw pour jàng. Des fois pour ñu lekk sax problème la, donc
Il faut qu'on en parle.
Donc c'est difficile, hein, c'est très difficile, hein.
Dëgg la. Ma ñëw ci yow rek, Ali, xam naa ne li ñu def ci waxtu yi bëriwul.
Waaw, dama bëgg a expliquer rek ci kaw Turquie bi d'abord.
Vas-y.
Ku mel ni coordonnateur u APR bu nekk foofu, sëñ Bakke Sène ak Fat Fall. Dama ñëw comme li ma expliqué, wàcc. Ñoom loolu la nekkee Turquie. Soo nee cëpp wàcc, soo leen contacté, dañoo ñëw rek gis ma, ñoo lay yóbbu, dalal la.
Ndeysaan.
Saa yu ñu yeewoo jël si la. Sénégalais bu fa ñëw sonn, xam naa da nga leen gisul. Mais ku leen teg bët lii.
Dëgg la, souvent chance lay doon.
Waaye ku leen teg bët, dinañ la jàppale, dalal la, dëkkal la. Am na kenn koo xam ne ñoo ngi koy woowee Cheikh Ibra. Yàlla nee na dafa def mu bëgg mbay peex. Actuellement ci Turquie, sëriñ bu fa ñëw moo lay dalal. Du sëriñ ñëpp nag, du murit, du tijaan, du laayeen. Taxawaayu moom ki mu jël ni moom mooy idolam, di mbay peex la jël ni mooy idolam.
Ku baax, suñu papa ju baax.
Waaw, suñu ku baax. Léegi nag moom la jël, moom lay taxawaay foofu, di xale bu baax. Bi ma nee cëpp Istanbul, chaque jour le matin moom mooy ñëw jël si, def samay course. Comme li ma la voilà, loolu moom comme li ma la doon wax Voilà, li ma la doon wax nag ci sam papa fi mu teg ay njabootam.
Sénégal noonu la ñu war a def solidarité bi parce que dafa gaaw.
Actuellement maa ngi lay expliquer léegi ni la damay dem le 25 au Canada, ci Montréal.
Ci liggéeyu paa bi rek ak njabootam yi, dafa teg fu ne ay ambassadeur. États-Unis actuellement nii, soo fa demee, ku ñuy wax Fama Mbuub, New Jersey, bul yàggul laa fa jógee. Ma nga ubbi salon, jël Sénégalais yëpp uuf, wutal leen salaire, waaw, di leen jàppale. Di nit ku baax. Mook sama jabar ñoo nekkandoo foofu. Sama jabar Médioum Mbengue sama jabar la. Mu ngi foofu. Maa ngi koy nuyu de passage. Mook sama jabar Marème Bouna Mbaye, doomu taan Siga Sène, moom it mu ngi Italie. Donc di sargal aussi njaboot gi nekk foofu, njaboot gi Doudou Ndiaye Rose gépp. Ku ci nekk yaa ngi taxawal sam papa fi mu la tegoon, yaa ngi fa taxaw.
Dëgg la.
Waaw, dama bëgg a démarrer, su fekkee ni di ma dinañ am jot bi, ma lim leen ku ci nekk fa nga nekk, parce que ñoom ñëpp ay salon de coiffure. Am na benn jour
Man de nga tëjee foofu.
Nag ma may rek ma finir.
Bien sûr, bien sûr, amul problème, ñu jeexalee foofu, waaw.
Émission bi neex na, macha Allah.
Torop torop, yéen a ko neexal.
Waaw, parce que dafa am doomam, Mami Ndiaye Rose, doomu Mama Ñaare, nekk Detroit.
Aca, vas-y.
Adja Kiné Ndiaye, moom ma nga New York. Mama Ndiaye, dem naa bu yàggu rek fekk ko South Carolina. Ñoom Ndeye Numé Ndiaye, Maam Khoudia Diak, North Caroline, bu yàggul laa fa jóge seeti leen. Fi leen sam papa tegoon ñoo ngi fa. Ami Thiam di taawu Cuuna Ndiaye, sama mag, mooy sama taawu papa bu jóge fi bu yàggul. Ma nga ñoom ñëpp a nga yore seen salon di liggéey ci États-Unis. Donc fi leen sam papa tegoon, ñoom ñëpp ñoo nga fa. Sophie Ndiaye di doomu maire Kiné Lam, rakki Biram Ndiaye. Donc moom it ma nga foofu États-Unis. Ñoom ñëpp ubbi ay salon di jëmmal sam papa fi mu leen tegoon, jël ay nit ku ni cëpp ba wàcc si ñoom, soo ñëwee dinañ la dalal. Li Adja Nete di def ca Toulouse, ñoom loolu lañuy def. Sam papa loolu la leen yare. Donc émission bi mën nu ci wax mukk ba mu jeex te kenn tudd ci sam papa.
Déedéet.
Lu ne saa yu toogee Lépp moom la.
moom la.
Saa yu toogee ba mu yàgg, day ñëw gëstu ji, xool njaboot gi fi mu nekk. Hollande googu, ku ñuy wax Dongo Mbuub ak ñoom Azo, samay rakk, ñoo fa nekk. Belgique, Alaaji Ndiaye, tey ji moo war a ñëw toog fii ci émission bi, mook Biram Ndiaye. Mais comme plateau bi xat, dafa xat, moo tax mun nu lim ñëpp.
Non, dañuy defaat beneen.
Voilà, soo demee Japon, Waagaan Ndiaye ma nga fa, mooy Waagaan doomu mère Sefi Mbuub bi, moo fa nekk uuf njaboot gi yëpp. Ñoom ñëpp nga fa. Abdoulaye Sarr, sama frère yooyu, ñoom ñëpp nga foofu.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndoya moo nekk Paris, sama papa fu ne ma nga fa teg ay njabootam.
Li mu def dootul fayeti, moo tax ñu yëkkati Grand Théâtre bii duppee ko ko. Te loolu ndaw na ci li nga xam ne sax moom la liggéey ci Sénégal ak fi mu yóbbu turu Sénégal ci domaine yu bari. Kon yàlla na Yàlla yokk leeram te xaree ko àjjanay Firdaws. Ñu bàyyi la Sophie.
Li may bref rek, lu gàtt rek, parce que bi may bëgg a ñëw, sama frère Tony daf ma woo, moom Paris la nekk, Épinay-sous-Sénart, moom ak jabaram Marie ak beau frère am Jacques. Dañu am seen benn frère bu gaañu bu yàgg, ça fait 10 ans. Créé fa benn association boo xam ne association boobu ñoom ñooy jóge ba Paris, ñëw Dakar, jël ay doom jàmbur yi xamuñu leen de, di leen fayal école ba xale yi dem ba nekk ba sixième, ñu bàyyi leen. Di leen jox yére, di leen jox dàll, di leen jàppale. Seen association bi ADCUR la tudd. ADCUR.
ADCUR.
Waaw, ADCUR.
Ñi ngi def lu am solo.
Association bu mag, ñi ngi def lu am solo.
Yàlla na leen Yàlla jàppale.
di dimbali ay xale. Jabaram Marie ak famille Sanchez bi, ñoom ñëpp, Fortes Sanchez ak ñoom Jacques ak Tony, ñoom ñooy cotiser di jënd ay maillot, ay yére, di ko jox xale yi fii. Bu ñu ñëwee jël ci quelques doomu jàmbur yi, ay fépp la ñuy jël ay xale, di leen fayal école pour xale yi di jàng. Bu ñu demee ba sixième, ba def entrée en sixième, après ñoom ñu jox leen seen yaay.
Ndeysaan.
Vraiment loolu Waaw.
Def nañ lu am solo. Ma bàyyi la nga tàggatoo foofu. Vraiment waxtaan bi amoon na solo.
Am na solo.
Étudiants yi, gis naa ne seen cause daf la intéressé au plus haut point. Ñu nga lancé appel, tëjaale foofu. En tout cas man moom amoon naa mbégte lool ngir dalal la. Li ñu waroon waxtaane yëpp sax xaju fi. Nga nekk jigéenu jàmbaar nag, nekk Toulouse depuis plus de 40 ans, nekk fa référence. Ku ne xam la, ñëpp naw la, respecté la, fonk la ngir lu am solo yi nga xam ne yaa ngi ko fay def. Ndax wax naa leen ko, tumuranke dafa gaaw. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Mbégte la ñu amoon nag ngir dalal la ci plateau bi. Ñu bàyyi la nga tàggatoo foofu.
Kontaan naa, Kebs.
Maa la gën a kontaan.
Di gën a kontaan, mënuloo ko xam sax, parce que dama fier.
Ndeysaan.
Parce que ñoo toog nii jàkkaarloo ak Kebs, lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Kon moom Modou Fall rek laa koy remercier, du dëgg? Te fii sama kër la nag.
Wallaay.
Kër Youssou Ndour bii sama kër la. Youssou sama xarit la. Ndeysaan, sama xarit la, sama frère la, ak ñoom ñëpp, ñoom Buuba, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom ñëpp di leen ziar. Di la remercier bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di remercier vraiment. Plateau bi am na maanaam, vraiment rien à dire.
Te que étudiants yi ñu lancé l'appel foofu nga tëjee ko.
Étudiants yi kay moom mooy li ma waxee, président Macky Sall jàppale étudiants yi, parce que ñoom dañ la fa nekkal de. La majeure partie dañ la fa nekkal. Te am na fa une forte kii, benn mouvement boo xam ne pour.
Jàppale les Sénégalais de Toulouse. Bari na fa daal ay association, mënuloo toog di lim yépp, mënoo lim yépp, mais suñu leen mënee jàppale, ñu jox leen bourse, dina baax, parce que xale yi vraiment metti na te sonn nañu. Nañ leen jox bourse, ñoom ñëpp nag ñu jox leen bourse. Loolu nañ ko gëstuwaat bu baax a baax, ñu xool ko, xool ñi amul bourse, ñu jox leen bourse, ñu dimbali leen.
Dëgg la.
Waaw, parce que sonn nañu.
Sonn nañu, message bi jàll na.
Merci beaucoup, Kebs.
C'est moi, ma chérie, ce fut un plaisir. Am na ku ma yónnee message, Fanta Souane, moom it mi ngi nekk France, nee na coucou Kebs, li maman wax mooy dëgg. Ak la jeune fille aussi, vraiment ils ont raison. Nee na les blancs sont méchants, loolu kenn du ko wax ci plateau télé.
Non, loolu kenn du ko wax, déedéet, loolu
kenn du ko wax ci plateau télé, waaye daal wax na li nga xam ne moom moo ko métti. Yàlla na Yàlla dolli leen dëgëral, dëgëral seen taxawaay. Mariam Faye mi ngi seetaan, moom itam bokk fi nga xam ne mooy CSD. Mariam Faye, ma chérie, ñi ngi lay nuyu. Tické Ndiaye nee na invité nga ay nit yu bëri valeur, ah, invité nga nit ñu baax. Nayta, macha Allah, mi ngi lay nuyu. Tické bu Ndey Mari Ndiaye Gawlo, waaye itam sunu grand Moussa Kouaté nga xam ne nag moom mi ngi Marseille. Waaw, nee na Neta, c'est ma sœur, nous avons grandi ensemble à Rebeuss. Voilà, ses grands frères sont mes amis d'enfance. Waaw, muy nit ku baax. On peut pas, mënuñu lim ñëpp, mais mboolem ku toogoon di seetaan waxtu wi rek, ñi ngi lay jaajëfal, di kontaan.
Xam nga déjà yow Kebs, baal ma sax, maa ngi lay interrompre.
Non, non, pas du tout, vas-y.
excuse-moi. Ali Ndiaye, kii Alaaji Ndiaye ak Birame Ndiaye waroon nañu ñëw, mais xam nga plateau bi comme ça prend que deux personnes.
Configurer la.
Donc voilà, mais c'est dommage parce que ñu ko Alaaji Ndiaye mën na wax ci Belgique. Ali Ndiaye mën na kii, Birame Ndiaye mën na wax Boudia Baye mën na wax ci Paris.
Mën na wax ci Belgique. Ñoom ñëpp dañ leen di indi fii après ñu toog. Ñu bàyyi la nga tëjee foofu.
Merci beaucoup.
C'est moi.
Dafa am lu ma bëgg, benn annonce bu ma bëgg a def. Maire Parcelles Assainies mooy rendre hommage sam papa ak Julien Jouga.
Ndeysaan.
Di def benn festival le 20, le 19 bii lay commencé. Décembre le 25. Di rendre hommage sam papa, ma di ci invité ñëpp.
Na ñëpp dem.
Na ñëpp dem parce que Doudou Ndiaye Rose lu ñu koy rendre hommage. May gërëm nag Charlotte, madame Sow, sama jigéen bu nekk aux États-Unis.
Sénégal ñëpp war a dem.
Waaw, ak madame Diop Traoré. Vraiment ñoom saa yu ma duggee États-Unis dañ may taxaw bu baax, ak maam Ba ak Issa Sow, doomu Jacques Sow bii dafa ubbi benn salle bu mag ci Hoboken ci États-Unis. Ma ñëw fa tombeek anniversaire, sama anniversaire papa, mu jël salle bi jox ma. Ni ma paa bi lu ñu koy defal, man maay dépensé, man maay def lépp. Comme affaire bi diaspora la, te ñoom saa yoo fa duggee nu defal la teraanga, defal sa papa anniversaire. Di gërëm Mar Gueye mu Kinna Ndiaye ca États-Unis ak ñoom Vekaba Babacar, ñoom ñëpp yore école de danse ca États-Unis, ca New York. Demoon nga seen salon sax, seetaan naa la.
Dëgg la.
Ak doomu Kumba Rose bi mu am les cuun ba nga demee seen salon ca New York.
Dëgg la.
Chaque fois dañuy organiser di def ay classes, diñu invité ñuy dem di jëmal paa bi.
En tout cas kontaan noonu nañ yow tam ngir nga ñëw ci plateau bi. Boo xoolee yar bi ak teggan bi, doomu Doudou Ndiaye Rose yëpp nii la ñu mel. Yàlla na Yàlla dooleel la yow itam ba nga àggali li nga xam ne moom ngay defal sa papa. Kontaanoon nañ lool ngir dalal la ci plateau bi. Te xam ne fii sa kër la, bii première la woon, waaye du tere télé bi moom ubbi nañ ko, rawatina émission bii si seen kër la. Du ma ne leen sax dal leen ak jàmm. Saa bu ngeen ko soxlaa rek, bëgg a communiquer, seen émission Diaspora mi ngi fi. Lii moo nekkoon seen émission Diaspora tey. Ñu amoon ci mbégte dalal Adja Neta. Gis ngeen ko ak li nga xamante ne rek moom moo di Ali Ndiaye mi nga xam ne waxtaan bi amoon na solo lool. Léegi nag laataa ñuy jeexal, dañuy jël laasana ci imam Mokhtar Ndiaye, nga xam ne RTS la nekk. Mu nekk imam boo xam ne ku ama am solo la taxawaayam lool. Moom nag dafa am événement bu muy organiser foofu ci France, ay tout événement la sax, muy nag thème boo xam ne dafa am solo, muy la laïcité, un atout pour le vivre ensemble. Donc événement bi nag dinañ ci gën a ñëwaat. Ku ci bëgg a xam dara nag, da ngay contacter en France Serigne Mountakha Ba, téléphone am di +33 768 08 46 662. Mu nekk nag loo xamante ne France gépp a ngi koy wàcc, événement bu mag boo xam ne ay conférence la fa fas yéene def. Moom mii moo koy animé, muy imam Mokhtar Ndiaye de la RTS, muy chargé de communication de l'association nationale des imams et oulémas du Sénégal. Donc événement baa ngi noonu, dinañ ci gën a ñëwaat pour date yi, ce sera très très bientôt foofu les tournées bu muy def en France. Mbégte la ñu amoon ngir émission bi lee tous les jeudis nii leen koy defal. Bu 17 heures jotee rek, ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam, ñu jàkkaarloog yéen, indi leen l'essentiel de l'actualité de la diaspora. Tey amoon na élément yu bëri yu ñu préparé woon, mais waxtu yi moo ko matalewul.
Jeudi prochain, incha Allah, bu ñu amee jàmm ak salaam, dinañ ci ñëw. Lassana, merci beaucoup à toi, yow mi nga xam ne rek yow yaa doon coacher émission bi, nekk à la réalisation. Merci beaucoup ki nga xam ne moom moo di Babacar, ah Babacar Bey, ñi ngi koy remercier ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def. Yacine, borom maquillage bi ak musóor gi, Yacine sama doom jooju, yàlla na jàmmam yàgg, sa liggéey rafet na, ñëpp kontaan nañ ci mbëllee bi, Yacine. Waaw.
Dama nuyu ñëpp te nuyu ma Ak sama doom yi, maa ngi leen di nuyu.
Nuyu woo ko, waaw. Ñu ngi leen di nuyu. Yaa yeey de, boo ko defee, boo demee ñu mere la. Dëgg la. Ak képp koo xam ne waxtu yaa ngi doon seetaan émission bi, Ramatulaay Meng, borom complexe Ramses foofu la ci Pout, ak jëkkëram monsieur Sy, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Maam soxna loo sama waa ji, borom Atlanta jooja, maa ngi lay jaajëfal. Ndey Mari Sow, sama rakk ji, borom Maroc, ak mboolem koo xam ne rek souhaité nga ma joyeux anniversaire. Altine woon sama anniversaire, waa Sénégal ñëpp sàjj, ku ne di ma yónnee message. Xam naa ne bëgg ngeen ma, waaye nag yaakaar naa ne maa leen raw, ndax li ngeen ma defal rëy na, defaluma leen dara, ngeen bëgg ma rek, mais bëgg gu ngeen ma bëgg rek maa leen ko raw. Képp koo xam ne rek, billaay bëgguma, mënuma laa tontu, yaa ngi ci sama biir xol. Ñu yendu ak jàmm en suivant les programmes. Waaw, dëgg neexul. Di remercier ñëpp. Waaw, foog ma ñëw Toulouse def si reportage, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi. Am maa ngi lay gërëm bu baax, Aïssata Si, ñoom ñëpp, Pape, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax, ah kan ak Jamil. Du ma jeexal nag te waxuma Kona, merci beaucoup. Oh Fatima.